Wala ci Ngelmak Média sur Facebook. Ngir jot suñu vidéo, abonnel ci Ngelmak TV. Soo bësee ci cloche boobu, di nga mën a jot ci suñu ay vidéo ci Ngelmak TV sur YouTube wala ci Ngelmak Média sur Facebook.
Vous suivez Ngelmak TV, Ngelmak TV, la suite des grands moments. Agat Ngelmak TV.
Bi
Ngir jot suñu vidéo, abonnel ci Ngelmak TV. Soo bësee ci cloche boobu, di mën a jot ci suñu ay vidéo ci Ngelmak TV sur YouTube wala ci Ngelmak Média sur Facebook.
Vous suivez Ngelmak TV, Ngelmak TV, la chaîne des grands moments. Agat Ngelmak TV.
Ñu am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci suñu benn numéro Tribune des jeunes di pencum ndaw ñi. Ñu di ci dalalaat nag ay gan yoo xam ne jaaroon nañu fi, émission ba am solo lool. Ñu ne nañu ko biisaat, muy la troupe théâtrale Gat Comédie. Mu nekk nag troupe théâtrale boo xam ne troupe bu am solo la, ndax gis ngeen lu muy def ci wàllu théâtre fii nga xam ne moom mooy ci Gat ak li ko wër, ngir yee ndaw ñi, ngir yee mag ñi, wante tamit ngir sensibiliser population bi ci li nga xam ne yooyu mooy thèmes yi nga xam ne mooy thèmes yi muy tànn. Kon troupe boobu la ñu àndalaat, ñu am nag ñaari éléments yoo xam ne yónnee nañu leen fi, muy Petit ak Jibril. Xam naa dañuy bàyyi suñu gan yi ñu nuyu rek, bu ko defee ñu xuus ci waxtaan bi, ndax yaakaar naa waxtaan bi tey dina am solo, ndax bëgg nañoo wax ci théâtre, bëgg nañoo waxtaan ci ñoom nan la ñu duggee ci théâtre, lan la ñu ci jot a def ak fu ñu bëgg a dem, ak ñoom lu ñuy xaar ci askan wi, yëpp bëgg nañu ci xuus ñoom. Kon Petit, ñu ngi lay nuyu.
Ay Ousseynou, maa ngi lay ziar.
Oui, maa ngi ziar ñi may seetaan nii. Waaw, rawatina suñu caméraman bi, oui, Assane Thiam, ziar naa ko. Oui, maa ngi kii nii tamit, maa ngi delloo ziar Jibi. Waaw, Jibi fait des vidéos au passage. Vraiment moom moo ci suñu ginnaaw daal. Waaw, maa ngi ziar tamit sama partenaire bi nii, Jibril Diouf, aso Jibril Sarr, waaw.
Waaw, jërëjëf Petit. Xam naa dañuy bàyyi Jibril mu nuyoo, dañuy bàyyi Jibril mu nuyoo. Jibril.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Ousseynou, maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi, di nuyu aussi suñ mbokku internet ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers seen page Facebook Ngelmak Média, ak aussi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers WhatsApp ak bépp réseaux sociaux daal. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di am mbégte aussi ak contentement bu rëy ci invitation bi, parce que mën nañu wax ne ki la invité da la considéré, nit du invité ku mu considéré wul. Donc ñu ngi leen di remercier yéen waa Ngelmak TV bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu rëy aussi, di leen jox aussi nuyoo waa troupe Gat Comédie yëpp. Bëggoon nañ fee teew ñun ñëpp, mais yenn saa yi activités yi ñoo lay xañ nga mën a déplacé wu yenn yi, waaye ñu ngi leen di nuyu daal à travers la voix de Gat Comédie, di bég si yéen bu baax a baax a baax. Merci.
Waaw, jërëjëf. Ki nga xam ne moom mooy Jibril moo nekk noonu, ñu di ko nuyu, di ko jaajëfal bu baax a baax nag, di wax rek ne mbégte la ñu amati ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Gat Comédie. Xam naa dañuy commencer ci ki nga xam ne moom mooy Petit. Petit, ngeen samp la troupe Gat Comédie, nekk ay ndaw waroon dem football yi. Gat, xam ngeen ne cosaan bu mag la ci wàllu làmb, ngeen mënoon a dem bëre ji. Certainement ñu bari ci yéen seeni maam ay champion lañu woon, ub nañu làmb. Ngeen gis ne Gat, macha Allah, am na ay talent, ay football, école football a ngi fi, yu baree ngi fi, poésie mu ngi fi, donte ci biir art la bokk, ah, leneen ak leneen mu ngi fi. Ngeen tànn art muy théâtre ngir yee ci nit ñi. Petit, lu tax loolu?
Waaw, question boobu noonu tamit naay sawar trop. Waaw, ndaxte soo imaginer Gat ni mu toll, pourquoi pas kii ni war a am benn troupe théâtrale? Waaw, affaire fi mu jógee ak fi mu juddoo, Jibi moo ñëw ci sama kër ne ma pourquoi pas mënuñoo créer benn kii nii, benn troupe théâtrale. Après tamit ma ne ko si mën naa ne kañ. Waaw, ndaxte soo gisee Gat, la plupart ki ñu daal amuñu connaissance boobu noonu. Léegi nag waa si la ma wax yeneen gars yi daal pour ñu intérêt si groupe, mais aussi tamit rafetlu naa ko trop. Waaw, te tamit théâtre daa nekk loo xamante ne yombul quoi, waaw.
Waaw, mel na ni am na ñu ñuy topp ci ligne bi di woote, mais nañ ñu may tuuti rek ñu xaw a dugg ci waxtaan bi ak suñu invité yi. Bu ko defee ñoom tamit ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Xam naa Jib la ñuy jox kàddu gi. Jibi, yow bi nga xamante ne yow Jibi, defar ngeen Gat Comédie, ngeen def ko gannaaw ba nga xamante ne Jibi ñëw na gis leen, waxtaan ak yéen. Jibi, yow nan nga duggee ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf. Waaye jërëjëf Ousseynou. Laaj boobu dinaa ci sawar trop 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 sax, parce que affaire bi dafa nekk mbégte sax avant tout, parce que man dama toog benn jour rek, Jibi woo ma téléphone. Non, vocal WhatsApp la ma njëkk a envoyé sax, ma yéex ko lire, mu woo ma téléphone. Après bi ma wuyoo, mu ne ma man daal dama amoon benn xalaat. Ma ne ko lan la woon? Mu ne ma dama xalaat ñu créer benn troupe théâtrale, parce que aussi Gat war na mën a am benn part boo xamante ne nii tey daf ko am ci art bi, parce que am nañu talent bi, te j'espère que aussi di ngeen am ambition bi ak amour bi. Léegi ma waxee loolu aussi, man ma rafetlu ko trop, parce que man dama gëm ne ñun ay jeunes lañ, mais war nañ mën a servir art bi aussi à travers suñu engagement ak suñu détermination. Te aussi xëy na ñu ngi soog a door, mais peut-être dinañ egg fi ñu bëgg a jëm wala sax ñu dépassé ko. Mais balaa loolu yëpp, mooy li ñu wax mooy remercier bu baax Jibi, parce que moom aussi mënoon na ko xalaat dem wax ko ñeneen, mais comme am na vision boo xamante ne nii tey mooy jubal ci ñun directement, wax ñu ko, ñun aussi ñu rafetlu ko, former groupe bi. Am ñoo xamante ne ni gis nañ ne ñoom aussi peut-être buñ ko waxee dinañ indi seen contribution à travers leur accord. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu trouver accord, après ñu former groupe bi, tuddee ko Gaat Comédie. Donc buñ ko tuddee Gaat Comédie aussi, mënoon nañ ko tuddee Jokkul Comédie wala Gallo Comédie, mais c'est juste pour mu nekk miroir ci ñëpp, mu nekk seetu boo xam ne képp koo xamante ne nii doomu Gaat nga, di nga ciy gis sa bopp. Da ngay xam ne waa Gaat kat ñoom am nañ loo xamante ne nii te ñu ngi koy servir ci art bi, am nañ talent bi. Parce que aussi dañoo war a gëm ne ñi nekk ci télé yi nii wala ñi nekk Marodi, tout ça, peut-être xëy na dañ ñoo njëkk a dugg ci affaire bi rek, mais am na lu leen Yàlla may, ñun aussi am na lu ñu Yàlla may. Léegi gëm-gëm boobu nag, buñ ko doxee ñun ñëpp ak engagement bi nga xam ne dañ koo am pour teg troupe bi en place, xëy na yooyu buñ ko boolee dinañ mën a dem fi nga xamante ne nii foofu la ñuy séntu suñuy bopp. Te aussi ñi nga xam ne dañoo mel ni Ngelmak TV di leen invité, di leen gën a may doole, di leen gën a may courage aussi, dina la permettre nga mën a egg fi nga jëm. Waaw, loolu daal laa amoon li ma ciy wax par rapport ak mise en place su troupe théâtrale Gaat Comédie bi.
Balaa ma laa bàyyi, Jibi, yow Jib Sarr.
Waaw.
Parce que dafa mel ni ñaari Jibi la. Am na Jibi Diouf ak Jib Sarr.
Waaw.
Ak Jibi Sarr. Yow Jib Sarr, théâtre yéen ñi ci nekk, da ngeen am fu ngeen ko jàngee wala nan ngeen def ba théâtre dugg ci seen deret?
Non, pas nekkul loo xam ne dañoo toog ci banc jàng ko, nekkul loo xam ne aussi dañoo dem defi formation bi. Xëy na dañoo gis ci télé bi rek wala à travers nos téléphones ñun ni ñu koy defee, ñun aussi ñu jaar foofu di génne suñuy idée bopp. Parce que je peux dire que bu ñu waree def ay épisode, benn kër la ñuy dajale, ku nekk indi ay idéem, épisode bi lii, kii lii la war a def, kii lii la war a def, ñu teg suñu mise en scène. Buñ paree woo suñu caméraman mu monteel ñu, après ñu jàll ci leneen. Mosuñoo toog répétition lu mat 30 minutes. Man mi su may ñëw répétition, très rarement ay 10 minutes laay def répétition, après on Waaw.
Nga validé. Li nga
ñu dem, waaw, ak góor gi mii ak Jibi ak ñeneen ak ñeneen. Donc je peux dire que affaire bi dafa nekk ci suñu esprit tellement que am jarul ñuy yenn saa jarul sax ñuy répéter yenn répéter yi. Dañuy ñëw rek, kii boo ñëwee yow action tel lii ngay def, kii scène tel lii ngay def, kii bu duggee kii mooy génn. Après on maîtrise et on fait le job.
Loolu man damaa gis ne seen mise en scène dafay professionnel ba nga xam ne nit ki leen di seetaan du xam sax ne wala du xelam du daj sax ne ñii ay bleu lañu ci wàllu théâtre. Maanaam ñii ñuy door a commencé théâtre day foog ne yéen yàgg ngeen ci.
Dëgg la.
Lan moo leen may loolu?
Waaw, loolu moom yaakaar naa suñu détermination la rek, parce que troupe bi mën naa la wax benn affaire. Góor gi moom, je peux dire que moom moo fi gën a tuuti ci jëm. Mais mën na ma ordonner. Yenn saa yi day ñëw ne ma: "Jibi, lii ngay def." Man loolu laay def. Amul, parce que troupe bi tout le monde est responsable. Muy jigéen ñi, muy góor ñi. Jibi, kii day ñëw ne ma: "Jibi, après yow lii nga war a def." Kii ñëw ne kii lii lay def. Ñun noonu la ñuy doxee. On part ensemble, on revient ensemble.
On part ensemble et on revient ensemble.
Noonu lañ koy liggéeyee. Amul kenn koo xamante ne nii tey da ngay xeeb sa moroom ci biir wala leneen. Buñ nekkee ci liggéey bi aussi fulal la ñuy def. Waaw, génn ci boo ñu fekkee répétition nag, après répétition on joue. Yenn saa yi ñu kafan kaf blagante yooyu noonu. Mën nga xam wax sax ñii est-ce que bu ñu demee sur scène dinañ prouver, mais une fois sur scène da ngay gis esprit de kii bi, esprit de comédien bi day ñëw à l'instant, ñu doxal ko comme il le faut. Bu jeexee rek jeex na, on passe à autre chose quoi. Waaw.
Góor wala Petit. Petit mooy sa turu artiste.
Waaw.
Mais dafa mel ni góor gi nga tudd. Ah, n'est-ce pas? Noonu la. Petit, am na ku nekk ci ligne bi, mais nañ ñu may tuuti rek. Buñ ñu mayee tuuti rek ñu jël téléphone, ñu ubbi téléphone bi. Xam naa ci ay 5 minutes yooyu rek ñu mën a ubbi téléphone bi. Mais balaa ñuy ubbi téléphone bi, góor gi, li ma bëggoon góor gi nga wax ma mooy, góor gi, est-ce que yow nañ la jox benn rôle ci biir théâtre bi, rôle boo xamante ne yow mënoo jouer, maanaam boo xam ne da ngaa wax ne man mënuma rôle bi, est-ce que mës nañ la koo jox?
Non, mosuñ ma kaa jox nag. Waaw, mosuñ ma kaa jox.
Ok, kon yow rôle yi ñu la jox yëpp Def nga ko?
Waaw, def naa ko tamit.
Aha. Man damaa
Te tamit teg naa ko aussi à la lettre.
Aha.
Waaw.
Man damaa seetlu ne yow moom ay rôle yu garaaw rek la la gars yi di jox. Ah, ay doomu pa Silip, xam nga ngay incarné gel yi ci mbedd mi. Ah, loolu aussi. Est-ce que doo ci ñëw?
Waaw, foofu tamit naa sawar trop. Waaw, xam nga xam tamit nga nekk benn doom, sa baay di jaay slip si koñ bi. Xam nga. Waaw, mais jaay slip tamit métier la. Waaw, dans la vie il y a pas de sous-métier. Waaw. Léegi nag si la ñëw, léegi nag sama papa man taguma. Waaw, aw nag ma génn si mbedd mi di doxaan. Waaw, mais kooku noonu tamit am na droit dama sa papa day jaay slip. Waaw. Léegi nag après ma wax moom, mu kii ma daal, mu dépassé ma.
Mu wàññi la quoi.
Waaw, mu wàññi ma.
Waaw.
Après nag si laa ñëwee dal si paa bi. Waaw, te tamit ñu may toroxal. Ah, ci sama turu papa. Loolu day metti si ma.
Loolu day metti ci yow.
Waaw.
Ah, d'accord. Est-ce que ci maanaam rôle yi ngeen di jouer, amu ci ñoo xam ne maanaam rôle yi ñu leen jox ñoom mënuñu mu maanaam jox nañ leen benn rôle ñu bañ ko am, mus na ci am? Mosu leen am benn théâtre boo xam ne jox nañu kenn benn rôle mu ne man mënumaa jouer rôle boobu?
Non, loolu moom amul, ndaxte ñun moom li ñuy def c'est pas diable. Waaw, comme ça dañuy ñëw répété ko, après nag su ñëwee teg ko à la lettre.
Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Xaaral ñu jël ko. Bu ñu paree dinañu dellu si ci seen pièce bu njëkk bi ngeen njëkk a dawal, muy Djiby fait des vidéos. Mais en attendant, dafa mel ni waa ji demaat na, mais le temps que muy ñëw, le temps que muy ñëwaat, le temps que muy ñëwaat, Petit.
Waaw.
Djiby fait des vidéos, ban relation Ban relation nga am ak Djiby fait des vidéos ba mu jël la indi la ci liggéey bi?
Waaw, Gat Comédie.
Nan la def ba xam ne yow talent nga ci liggéey bi, ci lu wàllu théâtre?
Non, man moom ku ma xam moom xam ma ci comédie. Waaw. Maanaam dama comédien daal. Waaw.
Da ngaa yàgg ci comédie quoi.
Dama si yàgg quoi, ndaxte man joué naa fii nii ci ay Fosco. Waaw, man ak kii nii Aïcha sax moom mooy ci tub bi. Waaw, joué naa moom foofu noonu benn kii nii seen scénario. Waaw.
Ok, xam naa dañuy dem xool li nga xam ne moom mooy seen première pièce, muy Pa Silip. Dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy si plateau bi, moom mooy plateau bi. Bu ko defee mbokk yi aussi xam ne am na lu ngeen fi jot a def. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi, nañ ko jël ba pare. Bu ñu ko jëlee ñu door a dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy plateau bi. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, nan nga def?
Maa ngi fi.
Yow noo tudd ak fan ngay woote?
Man la Abdou Sarr.
Yow la Abdou Sarr.
Dëkk Njambur.
Dëkk Njambur.
Waaw.
Abdou Sarr, ñu ngi lay dalal ci biir plateau Ngelmak Média.
Waaw.
Ñu bëggoon ànd ak yow rek ci quelques minutes balaa ñuy dawal suñu benn pièce boo xam ne dañu ko bëgg a seetaan nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokki téléspectateurs yi.
Waaw.
Waaw, bismillah Abdou, ñu ngi lay déglu.
Wax léegi vraiment rafetlu naa kii bi, invitation bi ko.
Merci beaucoup.
Parce que vraiment bi ma déggee ne gaat gii nii am na troupe théâtre kat nii, dama cee am mbégte trop. Chef gang bi nekk sama copain, ñu yàgg. Escon. Nekk ci affaire art quoi, affaire rap la doon def. Ku ne dégg na Abdou Bass, groupe GBD Black Diamond.
Black Diamonds.
Waaw, nekk na groupe boo xam ne carrément ñu génne, ñu njëkk a génne son. Gaat ñoo def loolu noonu.
Yéen a ngi ci loolu ba léegi?
Non, waa ñu ngi ci projet yooyu lépp ba léegi, mais loolu daa amoon lu taxaw. Xam nga des fois da ngay nekk ci ay affaire, doo mën a compter sa job yooyu noonu. Mais ci ma ñëwaat ci Gaat Comédie bi. Ñun ñii dañoo def benn mouvement boo xam ne dañ ko tuddee maanaam Gaat Comedy Club. Waaw, mouvement bi man maa ci président bi. Bokkut ak artistes yeeg yooyu noonu, ñun ñoo ñëw pour dooleel waa Gaat Comédie. Comprendre nga? Kon Invitation bi nekk na loo xam ne vraiment kontaan naa ci. Di leen di gën a encourager. Parce que nekk artiste yombul quoi. Il faut ngay dégg. Xam nga, muy naqari muy neex ngay jàpp. Du tëb a tëb neex quoi.
Ok.
Mais au début da ngay dégg ay gars yi di la lancer ay pierres et tout ça, mais loolu yëpp yaa ngi koy jànkonte pour mu lay jàngal ëllëg quoi. Comprendre nga? Mais vraiment kontaan naa ci émission bi carrément.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup Abdou, ñu ngi am mbégte bu baax di ànd ak yow ci suñu plateau bi. Comme yow ci waa Gat Comedy nga bokk, man jàpp naa ne bés dina ñëw dinañu sa daje.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax yéene bi moom moo ne Ngelmak TV liggéey ak waa Gat Comedy ba nga
Ngelmak Waaw, di gën a jaajëfal, waa di gën a jaajëfal waa Ngelmak TV. Parce que liggéey bi ñuy def. La fois passée gis naa ñu invité Gaston. Ak yeneen actualité yoo xam ne dama koy suivre en direct sur Facebook quoi, seen page. Parce que du ma tardé ci benn notification yi, su sonné rek sama téléphone damay dem seetaan.
Merci beaucoup.
Parce que lu am njëriñ rek la ñuy joxe quoi. Pour affaire yi gën a yaatu, gars yi gën mën a jàppale maanaam média bi quoi, affaire bi gën a am doole.
Jaajëf waay.
Parce que su leen neexoon it ngeen def seen affaire, di invité ailleurs ay nit yoo xam ne boo peut-être amaru leen importance. Mais da ngeen pour loolu itam maanaam lu waay mën a jàpp rek ñëw jàpp ci affaire yi dem kanam. Parce que Gat su développé ñun la développé, ñun jeunes yi. Ak ñi nga xam ne suñu ndaw yi ñëw. Parce que bul xool le futur ngay xool, mais le présent c'est déjà passé. Soo liggéey da ngay jël le futur. Vraiment yow rafetlu naa jeetaay bi.
Jaajëf, ñu jël keneen ku nekk ci ligne bi.
sama Gars yi nekk foofu noonu. Ñoom Jibi ak Petit moom ngay wax.
Jaajëf.
Di bëggee artistes yeeg.
Jaajëf waay.
Acteurs yi, actrices yëpp maa leen di bëggee. Kontaan naa trop.
Ok, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw.
Mbokk mi, yaa ngi en direct ci Ngelmak TV. Yow la kan ak fan ngay wootee?
Man la Lamine Mbaye.
Yow la?
Lamine Mbaye, Lamine Mbaye, jigéen ma xam.
Lamine?
Lamine Mbaye, Lamine Mbaye.
Lamine Mbaye.
Waaw, ñu gën maa xam ci Caat.
Ñu gën laa xam ci? Ci Caat. Lamine Mbaye, mën ngaa yëkkati baat bi tuuti?
Waaw, Lamine Mbaye.
Waaw, Lamine. Waaw, ñu ngi lay dégg, Caat.
Waaw, maa ngi dëkk Njàmbur. Waaw, di rafetlu aussi tamit vraiment sama gars yi nga xam ne vraiment ñoom nga invité tey. Ñu nekk ay nit ñoo xam ne vraiment am nañ volonté, am nañ li ñuy def. Waaw, moo tax vraiment ma ànd ak gars yi rek. Ñu dooleel leen. Ma ànd ak ma gars yi rek pour ñu dooleel leen. Waaw, man nag man maay secrétaire waa Dooleel Gat Comedy quoi. Waaw, Abdou mi fi woote léegi, man maay, moom mooy président. Waaw, mais vraiment man kontaan naa trop vraiment. Di rafetlu tamit invitation bi tey. Ak taxawaay ak gars yi. Tamit di leen gën a encouragé rek. Di leen di wax ne aar nag moo demee noonu, aar moom. Boo ci nekkee da ngay gën a góorgóorlu rek. Loo ci doon def, loo ci doon def da ngay gën a ci rek. Waaw, da ngay gën a augmenté rek.
Jërëjëf.
Waaw, ñu góorgóorlu bu baax, waaye ñoo ngi seen ginnaaw daal.
Jaajëf, jaajëf.
Ñoo ngi seen ginnaaw daal, bu dara daal.
Merci beaucoup Abdou.
Waaw, merci.
Ñuy am mbégte bu baax di ànd ak yow ci suñu li nga xam ne moom mooy plateau bi.
Waaw.
Xam naa balaa ñuy jëlaat beneen mbokk bu nekk ci ligne bi, dañuy dem rek ñu seetaan li nga xam ne moom mooy clipu Jibi fait des vidéos.
Te ñëw soriwuma léegi, ma ñëw jox la dépense bi.
Waaw.
Du ma yàgg, du ma yàgg.
Nañ ko seetaan.
Léegi rek maa ngi ñëw jox la dépense bi. Ah, da ngeen mën a laaj trop. Xam naa yéen moom mooy loolu. Am na 100, am na 200, am 300. Aywa, slip am na 100, am na 200, am 300. Buntu bii day commence trop nag, mooy loolu. Am na 100, am na 200, am 300. Slip am na 100, am na 200, am 300. Waaye dama ne yéen xale yu jigéen yi nga xamante ne yéen ay jël slip di ko sol at ba at, loolu jeex na fi. Pas slip ñëw na, am na 100, am na 200, am 300.
Am na 100, am na 200, am 300. Waaw.
Li ngay way na de.
Lan la?
Ah père, loolu liggéey na de.
Waaw, Waaw booy, li la leen ni
silip lay jaay de. Lay jaay la ñàkk fayda waay père yow.
Jaay silip nag père.
Ah booy, kan ngeen
Beneen métier waay ngeen. Métier mooy dem bu mag.
Waaw.
Mais say silip yi nii nga xam ne boo magee
doo mag.
Booy, damay liggéey silip yi, ci laa suturlu, ci laa dundee sama njaboot.
Mais yow père, yow quoi, mënoon nga cee dolli leneen rek.
nga wuti beneen métier du
Booy, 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 mu leen maa bàyyi ngir Yàlla te Yàlla tax, bàyyi leen ma. Bàyyi ma jaay silip yi.
Waaw, ñu ngi jégalu.
Bàyyi leen ma ngir Yàlla, yéen dem leen ngeen liggéey, da ngeen fayda trop.
Liggéey lu du jaay silip.
May wax ngay def sa bët yi nga yow radaport rek nga may jox yow booy bi, radaport ngay ni rol. Am na 100, am na 200, am 300, ñàkk fayda booy bëgg a dee. Cim. Am na 100, am na 200, am 300. Am na 100, am na 200, am 300. Am na 100, am na 200. Silip am na 100, am na 200, am 300. Ana xale yu baax yi waa. Am na 100, am na 200, am 300. Asalaamaaleykum. Su leen nekk. Ah, xale 4G yi. Ok, silip yaa ngi nii. Silip yaa ngi nii. Waaw waaw. Silip yu baax yi nag.
Yow bu la bàyyi nga koy jaay. Silip yi dañoo rafet.
Ah, dañoo rafet nag. Waaw, silip yaa ngi nii de. Waaw. Am na ay silipu 100, 200, am 300.
Silip bi sax déjà dafa tilim moom.
Tilim lan? Silip yi dañoo baax.
Fenn ni dafa tilim. Nga naan ko silip yi dañoo tilim.
Original silip.
Waaw, voilà, gis ngeen waa Djiby fait des vidéos ak Gat Comédie ñu joué la pièce Pa Silip. Góor gi, yow joué nga ci pièce bi, mais yow joué nga ci pièce bi, ah, bi nga xamante ne yow góor gi joué nga ci pièce bi nii, xam naa dinaa ñëw ci sa rôle ñu commentaire ko. Mais fii nii d'abord, xale yu jigéen yi nekk fii dajeeg Pa Silip, ah Jibi, ah yow kii, yow petit, damaa bëgg nga wax ñu xale yi nan ngeen leen tànnee ba dugal leen ci seen biir.
Bon, xale yi nii tamit naay sawar a wax, ndaxte xale yi moom ay ndaw lañ ñoo xamante ne gëm nañ li ñuy def. Waaw, kii nii tamit, kii nii Ndexadi ragu Jibi la. Waaw, moom tamit am na talent. Waaw, léegi nag kii Aysa, comme li ma la doon wax léegi.
Mel na ni am na mbokk bu nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu. Yow la kan ak fan ngay woote?
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Man la Elimane. Dëkk Jokkul Kër Ngode. Waaw, sama surnom nag ñu koy woowee Ñaas. Waaw.
Ok, ñu ngi lay
Ma dégg, ma gis ci sama portable léegi nga da nga invité sama boy yooyu noonu. Waaw, muy Jibi ak troupe bi muy àndal. Waaw, ñooñu moom xam naa ne moom man li ma siy wax sax xëy na mooy gën a tuuti. Ba ma ko mënoon a paas tamit aussi mu arrangé ma trop, parce que man liggéey naa ak moom quoi.
Moom petit.
Waaw, Jibi.
Waaw, Jibi nag nekkul ci plateau bi tey, mais Jibi Sarr moo nekk ci plateau bi ak petit.
Ah.
Waaw.
Waaw, c'est normal loolu tamit aussi man tamit. Vraiment am na benn lu boobu dama bëgg a leeral boo loo xamante ne man dama kaa dund ak ñoom.
Jibi ak góor gi ñu ngi lay dégg, acca.
Waaw, ok, merci.
Acca, ñu ngi lay dégg.
Oui, hello.
Oui, naka la?
Oui, jaar naa la yow.
Yéen a ngi jàmm.
Oui.
Waaw, bonne continuation si liggéey bi.
Baat bi, baat bi.
Ma ne bonne continuation si liggéey bi.
Oui, merci beaucoup, merci beaucoup.
Gars yi, li ngeen di def rafet na trop. Bon, xam naa ne Jibi laa gënoon a ci liggéeyal, ma ak sama liggéey ak moom. Mais comme yow yaa ko présenté rek, xam ne xëy na man dinaa mën a leeral.
Ah waaw, loolu dëgg la.
Waaw, parce que dafa am benn jour.
Waaw.
Waaw, ma ne Jibi dama bëgg ngeen joué ci suñu mariage bi.
Waaw.
Léegi bi ma ko envoyé message bi, mu ne ma waaw, mën na nekk.
Waaw, loolu sax tegal na ma ko.
Léegi après bu ma nee mën na nekk, fekk communiqué wul ak boo yi muy àndal.
Ah waaw, loolu dëgg la.
Waaw, après boobu mu envoyé message bi jour bi, mu ne ma ah booy d'accord nga de lii de du lii. Mooy li ñuy wax, man dinaa ko wax dara.
Waaw.
Nee nañ ma bon, comme dañuy door a départ.
Foo ñu laqati tuuti ay bët yoo xamante ne xëy na mën nañoo kale tuuti.
Ah, loolu moom dëgg la tamit aussi.
Nekk initiative boo xamante ne dootuma ko fàtte si boobu am na booy bu ko wax, maa ngi wax ci bi booy bi boo yeboo nga respecté ko, nga xam ne fi mu jëm. Parce que nit bi am dépassé bu jël ko ñaan dañ koy tasaare ci biir réew mi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, mu nekk loo xamante ne man rafetlu naa ko trop ci booy boobu noonu. Mënatuma wax turam, mais waxoon na ma turam. Mais gis nga nit buy def dara da nga ko ciy jàppale. Man ak yéen. Xam naa ne ñooñu sax duñ comprendre. Mais man ak jigéen aada ak yow dew kii bi. Moom noonu.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaw.
Allo.
Waaw, allo, maa lay dégg, maa lay dégg, waaw.
Waaw, xam naa retour bi la quoi ci man, mais li ma mën a wax daal. Góorgóorlu leen bu baax a baax, xëy na nag yoon bi métti.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais bu ngeen muñee góorgóorlu, di ngeen gis li ngeen di dabu nii. Fi ngeen toll moo gën a métti, parce que am na ñoo xam ne toll woon nañ côté boobu noonu. Mais dañoo gëm seen bopp ba génn. Maa ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel ne li ngeen di def nii dafa nekk loo xamante ne da ngeen di yee ay nit, mais ñu bëri comprendre wu buñ demee ba ci kanam la ñuy comprendre.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Man dama koy rafetlu bu baax a baax, parce que man dama bëgg koo xamante ni te yëngu si dara mu jàppale ko si loolu noonu. Waaw, vraiment kontaan naa bu baax a baax, groupe bi yëpp kontaan naa si ñoom, parce que mënu ma lim kii bàyyi kii.
Waaw, loolu moom dëgg la, ñoo la gën a kontaan sax.
Gaay yëpp, gaay kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi leen di ñaanal su ngi nekk seen ginnaaw bi suñ ci soxlee temps yi nii. Taxaw nañ pour yéen loolu noonu taxaw ndax bu ñuy def dara moom jàppale leen rek moo war quoi.
Waaw, te loolu tamit gis nañ ko si yéen.
Incha Allah. Ñu ngi ñaan tamit télé bi nekk télé yi gën nga ci réew mi. Vraiment initiative bu rafet la daal. Waaw.
Waaw, xam naa dañuy bàyyi rek ñu continuer.
Jaajëf.
Waaw, aca neyal si jàmm yow.
Jaajëf, merci beaucoup, ñoo fa.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup Elimane, ñu ngi lay bëgge bu baax a baax. Góor gi.
Ok monsieur, jaajëf. Man ak yow moom xamante nañ, mais dañuy xamante noonu sax bëriwul, yow monsieur ñu ngi ñëw.
Waay.
Jaajëf, jaar naa.
Jaajëf. E góor gi, artiste nag day yëkkati baatam, da ngay xel di yëkkati sa baat bi bu nit ñi di wax ak yow. Ah d'accord, léegi Jibi, damay dellu si ci yéen balaa ñuy continuer un peu. Pas Silip génne fi nga xam ne foofu la góor gi kii woon. Am na ku nekk ci ligne bi, dafa mel ni, waaye dafa mel ni daw na. Ñu génne balaa ñuy génne fi nga xam ne foofu la Petit intervenir ci biir Pa Silip. Mais Jibi, Pa Silip, man li ma ci seetlu mooy ay xale ñoo ko joué, mais jël nañu seen rôle def ko ba mel ni ay mag. Maanaam loolu lan nga ci mën a commentaire?
Loolu moom li ma ci mën a wax rek mooy dañuy gis ne comme li ma la wax léegi rek, maanaam détermination bi ak gëm-gëm bi, maanaam nga gëm ka ni man charge bii ñu ma teg muy man maa war a jouer par exemple rôle beau gosse, wala man maa war a jouer rôle bandit, wala man maa war a jouer rôle pas. Détermination bi nga gëm ne man je suis à la hauteur d'accomplir cette mission, maanaam détermination boobu boo koy doxee rek, maanaam doo échouer ci sur scène. Boo ñëwee rek, li nga répété woon mën nga ci sax yokk loo xam ne dina ko gën a neexal te répété woo ko woon, parce que ça nous arrive des fois nga ñëw ba ci biir, nga yokk ci loo xamante ne defoo ko répétition.
Ñu jël ki nekk ci ligne bi, après ñu dellu si waat ci li nga xam ne moom mooy plateau bi. Allo, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waa mbokk mi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Waa ko Ngelma TV.
Waaw, yaa ngi en direct.
Ok, merci. C'est Baba Gueye depuis Sassar.
Ba Ah, Bara Gueye di wootee Sassar.
Baba Gueye depuis
Bara Gueye, ñu ngi am mbégte ci yow di ànd ak yow ci plateau Ngelmak TV. Bismillah Bara, yaa ngi ak Jibi ak Petit, ñu ngi lay déglu.
Ñoo gën a kontaan, gën a kontaan ci émission bi trop.
Merci.
Bu ñu gisee affaire bi ni waa commune bi, ndax waa gaat commune bi ne waa Ngelmak TV da ko invité. Vraiment doon am kontaan bu baax a baax. Aussi di encouragé suñu frère yooyu, suñu camarades yooyu. Te ngeen xam ne tout début daal est difficile.
Affaire daal ngëm-ngëm kese la.
Baara, yow dafa mel ni da ngaa bokk biir Gat Comédie de.
Waaw, ci laa
Ah, yow ci artistes yi nga bokk quoi.
Parce que ñu ñëpp a ko bokk.
Ah, kon mën nañu xaar ne dinañ la gis ci yeneen pièces yi ñëw.
Waaw, mën naa ne, mën naa ne.
Xam naa boo moytu yaay rôle directeur général bi quoi.
Waaw, mën naa ne, waaw. Affaire daal ma. Mais tant que nan am ngëm-ngëm bi daal. Yàlla baax na, gëm naa ne daal dinañ dem bu koy feneen feneen. Incha Allah dañ am concentration, ngëm-ngëm. Bañ a déglu gars yi xam ne daw nañ si ginnaaw di yàq. Ay moom loolu kese la moom. Ay jeunes lan, am nañ talent bi. Vraiment ñooy kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Jërëjëf Bara, ñu jël keneen. Voilà, jaajëf, ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Mbokk mi, yow la kan ak fa ngay woote?
Sall Diouf, Gat Jokkul Kër Jànga.
Ah, yaa ngi woote Gat Kër Jokkul Jàng, Kër Jànga.
Waaw, Zal Diouf, Gat Jokkul Kër Jànga.
Moussa Diouf, ah.
Zal Diouf, Gat Jokkul.
Waaw, yaa ngi ci biir Ngelmak Média ak Ngelmak TV ci.
Waaw, mais intervention di wax naan vraiment kontaan nañu bu baax.
Allo, dafa mel ni ligne bi nag dafa xaw a desee baax de. Allo Moussa.
Allo.
Moussa, da nga def haut-parleur xanaa, da ngay seetaan émission xanaa? Non, bu ñu déglu ci émission bi, da ngay déglu ci téléphone bi nga ñuy woowee.
Waaw, fi laa.
Waaw, acca bismillah, ñu ngi lay déglu. Ah, dafa mel ni ñu jokkoo ak Moussa neexul de. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Waaw, mbokk mi, yow la kan ak fan ngay wootee? Ah, Malick Mbaye.
Waaw,
Malick Mbaye bu Njàmbur.
Waaw, bu Njàmbur, waaw.
Waaw Malick, ñu ngi lay dalal ci biir Ngelmak TV, ñuy ànd ak groupe comédie Gat Comédie.
Waaw.
Ci suñu plateau spécial Tribune des Jeunes.
Ndeysaan.
Yaa ngi
Ñu ngi ziar ñëpp.
Waaw, sama xarit DJ ngi noonu.
Ñu ngi ziar ñëpp.
Waaw, loolu ziar DJ.
Naka ngi ba am ngeen jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, tubaarkàlla.
Ok, ñu ngi rafetlu bu baax émission bi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di rafetlu bu baax seen ab liggéey. Waaw, di la encouragé bu baax a baax aussi quoi.
Merci beaucoup, merci.
Aussi invité ci plateau bi nag. Waaw, di leen ñaanal Yàlla ne leen ñu góorgóorlu. Aar bi yombul. Boo ci ñu fekk.
Waaw, loolu boo ko waxee, man dama koy gëm.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Ndax yow bokk nga ci xale yu góor yi nga xam ne mën naa wax depuis bu ñu jógee ci affaire foyer di organiser li nga xam ne moom mooy wote yi, muy am ay théâtre ci mag ñi fi nekkoon. Yéen xale yi, bokk nga ci génération 80 quelque yi ñi ci njëkk a def théâtre. Yow bokk nga ci, yow Assane Ñing ak Assane Lay, ci cadre amicale des élèves étudiants de Gat. Yow kon yow loolu mën nga ci wax dara.
Waaw, kon ma li moo loo tax bi ma sama émission bi rek, affaire yi daf ma touché. Waaw, parce que dama noonu li ñàkkoon rek déjà mu ngi koy commencé récupérer waat.
Non, mais j'espère que Malick, yéen war ngeen mën a ñëw ànd ak xale yi.
Waaw, loolu aussi, loolu, waaw, loolu aussi xam naa ne buñ ci présent physiquement itam dinañ ci def suñu participation ci beneen côté. Lu gàtt soxla la. Ci fa tax dafa réeré noonu to am na fi ay talent yoo xamante comme genre boo yooyu nga invité. Maa ngi encouragé, di la ñaanal Yàlla aussi yéen bi gën a woyof seen kaw. Ngeen dem ba nekk ay artiste comédien yu international sax. Waaw, maa ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp. Waaw, xam naa nag damay bàyyi gars yi, yeneen gars yi dugg rek. Waaw, incha Allah après bu ci kii rek dinañ ci dugg waat, joxe waat ci suñu xalaat. Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup Malick, merci beaucoup. Waaw, kooku mooy Malick Mbaye DJ. Moom, comme ni ma leen ko waxee, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a def théâtre ci xale yi fii.
Allo, mel na ni am na beneen mbokk bu nekk ci ligne bi aussi, ñu ngi koy nuyu. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, yaa ngi ci Ngelmak TV ci plateau spécial Tribune des Jeunes, ñu di ci dalal la troupe Gat Comedy.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga bokkal plateau bi.
Ñu ngi lay nuyu. Yow la kan ak fan ngay woote?
Ah, bàyyi ma
Ah, da ngaa bëgg a leb tur bi?
Waaw, bàyyi ma.
Bismillah, bu émission bi jeexee nga fay ñu.
Loolu du problème.
Acca, yaa ngi seetaan en direct la troupe Gat Comedy ci suñu live bi ak Jibi fait des vidéos ak ñi mu àndal, muy ñoom Petit ak ñoom Jibi, ñoom Awa, et cetera, ñu joué Pa Silip. Lan nga mën a wax ci loolu?
Macha Allah, dégg kontaan rek. Wax dëgg moom yow jërëjëf. Wax dëgg ndax ndaw ci ko ëllëg. Surtout ci wàllum bu nekk ci yéen. Wax dëgg lu am solo. Mbirum théâtre dafa kon de lu ci mën a jëf ñun ñëpp. Kontaan ci yow bu baax. Man lay seetaan des fois ni ngay organiser affaire yi daa nekk ci yow. Yow moom nañu wax Yàlla rek, Yàlla fayal ko.
Merci beaucoup, merci.
Di kontaan ci yow, miinu ma leen nag. Waaye wax dëgg li mu nekk nii di kontaan na.
Yow feeñ nga bu yegg, damay xaar ba émission bi jeex ma joxe sa tur.
Ba tey.
Damay xaar ba émission bi jeex ma joxe sa tur.
Kontaan naa, nuyul ma leen ñëpp. Wax dëgg émission bi neex na, am na solo.
Amul problème.
Ñu ngi leen encouragé bu baax, di leen féddal ñu jàppale ci suuf.
Jaajëf, jaajëf, ñu ngi lay feddal suñu ko rek. Acca, ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, yow la kan ak fooy woote? Yaa ngi en direct ci Ngelmak TV ci émission Tribune des Jeunes, ñu dalal la troupe Gat Comedy.
Man la Jibi Ndiaye Gàtt ma.
Jibi Ndiaye. Allo, allo. Waaw, nga ne yow la?
Man la Jibi Ndiaye.
Jibi Ndiaye, ah, Jibi Ndiaye, bismillah. Allo, allo, Jibi.
Allo, waaw Ousseynou.
Waaw.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax. Di kontaan ci suñu rakk yooyu noonu. Di leen encouragé.
Merci beaucoup.
Ñu gën a gëm seen bopp. Ah, adduna lépp looy def da ngay gëm sa bopp. Suñ ko gëmee dañ ciy gën, incha Allah. Ñoom la ñuy tiitaroo, ñoom la ñuy ñoom ñu ñooy suñu fierté daal. Encore ñu gis nañ seen liggéey ci dëkk bi. Yéen a ngi dugg ci domaine yi ne di ñu ngi xam def muy defee.
Waaw.
Te loolu yëpp yéen la. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax. Ok, loolu rek laa ci amoon lu may kii nga encouragé ma boy bu baax.
Merci beaucoup.
Ok.
Waaw, xam naa dañuy dellu ci pièce bi rek, ñu seetaan Jibi fait des vidéos. Continuer. Yaakaar naa fii Jibi mu ngi joxe dépense, dafa mel ni voilà, Jibi mu ngi ñëw war a xëy génn.
Waaw, léegi ngoon am na lu ma yaakaar, naa la jox, naa la jox de, naa la jox. Ama egg ci wanag fi fii te ñëw.
Ñoo doonoon li ñu boole war a jaar ba
Buntu bi war ngeen ko di tëj.
Doole doonoon suñuy xool.
Petit, Petit, ana Petit?
Waaw, maa ngi
Yow, maa ngi lay woo booba tey, yow foo nekk? Waaye dikkal, waaye dikkal, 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 waaye dikkal. Ma lay woo booba tey, looy def ci biir néeg bi?
Waaw, dama doon connecté après di jàng.
Bi demal ci kii bitig bi.
Waaw.
Nga defal ma fii wiif 100 francs ci sama numéro.
Non, lan Wave?
Waaw, wiif, waaw.
Fer na, fer na. Nekkal nante nag.
Lan la?
Wave, Wave lañ koy wax, Wave.
Saa man ni ma ko mënee laa koy waxee. Defal ma wiif sama numéro, defal, demal.
Ñaata?
100 francs, defal ma, dama ko yàkkamti, waaw.
Non, 100 francs ci 5000, waaw, léegi.
Demal rek, da ngay xamadi, bari nga wax torop, ay réew torop. Demal waay, ah, yow laa yàkkamti de.
Père moom daa bari yoon de trop. Oh, moom nu mu demee noonu daal, mais sama journée bi tey neexut quoi. Billahi. Ah, mais way naa jéem a maintien rek. Naa jéem a gérer rek, garaawut. Wa non, boy bi nag si xool man xaar ma jël. Salut. Ça va? Ça va, nice. Non, naka journée bi? Nice, ah. Foo dëkk fii nii ci koñ bi? Foo dëkk fii nii ci koñ bi?
Ci koñ bi laa dëkk.
Ah, si koñ bi? Non, man xaw ma ne lu mel ni amoon na ci koñ bi.
Luy loolu?
Ah?
Ci koñ bi laa dëkk.
Non.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa mbokk mi, yaa ngi en direct ci Ngelmak TV.
Waa, ñu leen di jaajëfal.
Yow la kan ak fooy woote?
Man la Issa Fall.
Ah, aha.
Di leen jaajëfal baax a baax. Waa Ousseynou, di la félicité di suñu boyee nga xamante moom la dalal tey. Wax dëgg, di am mbégte ak kontaante. Dañuy nekk ay boy yoo xamante ne wax dëgg am talent rek. Te yaakaar naa gëm seen bopp moo ay ñu egg. Te yaakaar naa duñ taataan si leen dalal sa émission. Waa, di leen jaajëfal, di leen xam ne seen bopp. Jàpp te bañ a bàyyi ay baax. Seen félicité bu baax a baax, te xam naa ne ñoom dañuy
Merci.
Tey amuñu ko nekk parce que ñoom ñooy sigil gàtt.
Merci.
Te ñu koy yëngu si turu gàtt. Am nañu keneen ku dul ñoom.
Jaajëf.
La jaajëfal yow Ousseynou tamit. Parce que yow yaa maa leen xam ne leen.
Merci.
La jaajëfal lu baax a baax. Am nañ Ngelmak TV. Te kontaan nañ bu baax a baax. Nekk foofu yëpp. Di tamit bu baax a baax. Yëpp ñu ngi si ginnaaw. Waaw, di ziare gars yi. Di ziare gars yi yëpp tamit.
Waaw.
Te wax dëgg ñu ngi koy seet rek. Te tamit ñu bëri ñu koy woo téléphone di la félicité. Dëgg fa yaa ngi def liggéey. Waaw, di jaajëfalaat bu baax a baax. Tamit ñu ngi déglu, ñu ngi suivre, ñu ngi. Ok, jaajëf.
Merci. Mel na ni am na beneen mbokk bu nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, yaa ngi en direct ci Ngelmak TV ak la troupe Gat Comedy ci émission Tribune des Jeunes. Yow la kan ak Wootee?
Waaw. Badou Boy.
Ah, suñu animateur sport Badou Boy, ñu ngi
Waaye maa ngi leen di jaar.
Gars yi yàkkamti nañ sa émission sport bi nag.
Waaye nan ma xaar rek, dem ma déglu bi fan yii nii, incha Allah.
Acca Badou Boy, Jibi ak Petit ñu ngi lay déglu.
Franchement Balla, maa ngi leen di jaajëfal, di leen félicité ci kii bi quoi.
Ah, acca Jibi, yaa ngi koy dégg.
Mais damaa war na jël nag.
Ah non, amul problème, kooku des na ci yow.
Prochainement.
Jibi, beneen artiste a ngi noonu ah.
Prochainement rek nga ñëw ñu def répétition, incha Allah.
Waaw, léegi ñu ngi rafetlu kii bi, ñu ngi seetaan boobaag léegi, après ñu toog wax ñoom Elifa Youssou. Ñun ñëpp a ngi fi di seetaan ak Alaaji Male. Franchement parler, ñëpp a ngi rafetlu émission bi daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm tout le temps. Yal na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Ñu àgg ci ñu bopp ñoom itam.
Amin, amin, amin.
Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amin.
Defal ñu suñu li ni tale nag boo xam ne dañ koy reconnaître au niveau international. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko. Yàlla mën na ko.
Ok, jaajëf gars yi, maa ngi continuer di leen seetaan.
Waaw, amul problème Badou Boy.
Ok.
Nga xam ne boo ko waxee Bad Boy mu ne la noo du Bad Boy, Badou Boy, parce que Bad Boy mooy le mauvais garçon, mais moom Badou Boy la tudd ah. Voilà, jërëjëf. Kon xam naa dañuy continuer.
Merci, en tout cas ma yàkkam boo gaaw.
Xool man léegi ah, damay jox sa numéro, après naa ñëw sa gaal.
Yow audacieuse. Une fois da ma gisee nga may laaj numéro, yow foo dëkk sax?
Man fii nii laa dëgg, soriwuma.
Ban kër noonu?
Si kër ñoom père ji xamoo.
Père Jibi?
Waaw.
Père Jibi.
Non, yaa juum de, yaa juum soxna si. Non, non, yaa juum.
Kaw taseeg moom mooy passé n'est-ce pas?
Non, da ngaa jóge man.
Mooy jaay fëgg jaay bi.
Jaay? Non, man sama père xool fee lay ne Angleterre.
Ku la bàyyi?
Ah waaw, xool mooy bu Sadio Mané sax.
Sa papa ay silib lay jaay te si la woon dégg xoolal man du ma sama laa lay xam.
Laal na ma.
Première et la dernière fois ma romb la ngay am audace bi ma woo nga ngay taxawal. Est-ce que yaa ngi dégg? Du maa yow say gajaf yow gis nga ma.
Ah.
Déggoo li ma la wax de.
Non, ma rafet rek loolu tax may wax.
Bu mu ñaa man du ma sa morom, du ma sa mappandoo te du maa yow, maa yow bokkuñu classe, récréation moo ñu boole. Que ça soit la première et la dernière fois ma romb la, yaa ngi dégg bu baax.
Sama papa sax saay sama papa xamul barke alxuraan. Non, li ma yàqal fii nii tey. Non, xale bi rafet, taaru, mën a dox comme mannequin. Non, c'est pas sûr. Si baax na, xaar ma dem, naa ko jéem a gérer, damay dal ci kawam billaahi. Xaar rek, xam naa ni may def. Waaw, non, sama papa li ma xañ tey weewu 100 francs kese tax na booy bee ne ba maa yàq. Non, garaawut si.
Moom mooy loolu fii.
Naa la.
Waaw, nu mu la yónni?
Te moom sama journée neexut moom.
Gaawal waay, gaawal. Li ma yónni Looy xonto yi lan la?
Ah. Waaye père yow, non père danga maa jaaxal.
Lan la?
Ma gën fi yow war ngaa di jaay slip yow te waxoo ma ko.
Loolu mooy lan?
Soo ma ko waxoon au début, xool mën naa laa financer yow.
Loolu mooy financé yow ngay jàng di.
Non, taxawal rek, taxawal rek, taxawal rek père, d'accord. Waaw, man maay jël ndaare, nangu naa 55e du dara, xam nga du dërëm. Waa léegi nag yow soo ma waxoon mën naa laa financer, dànk yaa ngi fi.
Li ma leen ni jox ma, damaa yàkkamti damay.
Non, dama lay wax rek dànk.
Jox ma lii, damay dem man.
Dànk yaa ngi fi, jaaykatu poobar yi. Waa léegi tey père moom danga maa yàqal. Ah, père nii sa téléphone. Ah non, père moom.
Yow da ngaa reew.
Yaay baax na, maa si biir baax na. Waaw, ba léegi. Yow Yow nga dem deuxième tour bac benn point très laa jël.
yow.
Yow baax na. Non de, waaw, bu la neexee.
Omar Plombier laa.
Waaw, ba léegi, ba léegi.
Doom ji war nga ko yar de. Sa doom ji war nga ko yar. Gis nga li muy wax.
Voilà, Pa Silip mu ngi noonu. Ngeen gis ki nga xam ne moom mooy Petit. Mu joué ci rôle bu ama am solo. Ba ñuy balaa ñu ñëw ci Petit, dañuy fexe jël ki nekk ci ligne bi. Bu ñu paree ak moom léegi Petit, dañuy ñëw commentaire li nga xam ne moom mooy sa rôle bi nga am. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, yow la kan ak fan ngay wootee?
Eli Fall.
Ah, Elimane Fall.
Oui.
Waaw, Elimane Fall, ñu ngi lay dalal ci biir.
Waaw, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Vraiment liggéey bi am na solo. Waaw, te di jaajëfal sama boy yooyu. Waaw, di leen wax ne suñu teg daal foofu la quoi. Très sincèrement ay boy yu sérieux lañu, boy yu cool lañu. Waaw, kon maa ngi woo waa Gaat yëpp ñu ñaanal leen ah. Waaw, Yàlla musal leen ci cat, musal leen ci saytaane. Waaw, yokk mën-mën bi, yokk xam-xam bi. En tout cas ñu ngi jëndal cosaan fii nii ci biir Gaat, rawatina fii nii ci diwaanu Diop. Kon en tant que président moom ma lu dul kontaan ci ñoom quoi. Te vraiment booy yu am talent lañu, booy yu am talent lañu. Waaw, di kontaan ci yow Ousseynou, vraiment yow moom li ngay doxal ci Gaat moom dara lañ lay bàyyee quoi. Sa liggéey rafet na, sa taxawaay rafet na, macha Allah. Yal na Yàlla yokk mën-mën ñu yokk kattan bi. En tout cas kontaan nañ ci yéen ñëpp. Waaw, ñu ngi leen di suivre nii, ñuy toog nii ñu
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Adja, nekk leen ci jàmm.
Aca nekkal ci jàmm.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi jël beneen auditeur ci ligne bi wala beneen téléspectateur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, yaa ngi en direct ci Ngelmak TV. Yow la kan ak fan ngay wootee?
Fi may wootee sori na, Guèye Badou.
Ah.
Fi may wootee sori na, Guèye Badou.
Guèye Badou.
Waaw.
Di wootee fan?
Dakar.
Ah, Ndakaaru.
Maa ko wax.
Ah, Guèye Badou, ñu ngi lay dalal ci biir Ngelmak TV.
Non, dal naa fu ma xam, dal naa fu ma bëgg.
Macha Allah.
Yow moom xam nga sama waay nga.
Waaw, yow, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yow sama waay nga, sama lépp nga.
Waaw, monsieur Guèye.
Waaw, donc su ma gisee ngeen def yu naay si, vraiment mënu ma lu dul participer ci.
Thank you.
Parce que Waaw, parce que Gat sama seconde famille quoi.
Thank you. Yes, I believe on you.
Yeah. That's why my call quoi.
Big, big up, big, big up man, big up man.
Yeah, you're my fan, man.
It's been a long time I haven't seen you, but I think that you feel good.
Yeah, I'm good, I'm good. Mais yaa ngi ci jàmm?
Thank you, très bien. Maa ngi ci jàmm bu bari, maa ngi ci jàmm bu bari.
Maa ngi gis nice na, maa ngi gis tamit suma rakk boobu Malick Diouf, yaakaar naa Malick, waaw. Donc am nice na quoi, yéen ci quoi.
Aha, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te Gat en émergence quoi.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, monsieur.
Yow moom kenn nga quoi, yow moom sama waay nga daal.
Waaw, loolu Yàlla def na ko, loolu Yàlla def na ko.
Yeah, Yàlla def na ko. Donc maa ngi bëgg population bi ñëpp.
Jaajëf.
Donc di leen sargal, xam nga, di leen bëggee. Jaajëf Ousseynou.
Jaajëf, merci Guèye. Voilà, jërëjëf. Kooku suñu wëllëre la, suñu xarit la, di Guèye Badou, di woote foofu ci Dakar. Gat nekk seconde famille am, xam nga, mu doon bëggee ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam, n'est-ce pas, ak ay àndandoowam. Kon ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañuy xool deuxième épisode wu la troupe Gat Comedy. Ñu dawal deuxième épisode wu.
Ah, wax nga dëgg, war naa la xam nag.
Fii la ñuy jeexal, fii la ñuy Épisode 2 mu ngi nii, saison.
Rëccu fekk jëf wee, njaboot du des gannaaw, mu war a fekki yaay ji wax ko ko.
Dem sama boy bi nag. Tey ne fa am bàcc njaax. Dox leen fooy. Dox leen fooy. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum waay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, maa ngi nii waay.
Waay, namoon naa la waay.
Maa la raw waay. Ah, waay, maa ngi nii. Maa ngi nii. Si loo nekk? Salaam. Ah, si loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Waaw, ay ñoom Ousmane Tine, ñoom Ibou Ndong daal.
Waaw.
Ñoom laa doon yóbbul seen conteneur yi.
Ah, moo tax sonn.
Temps yëpp aw ma jot.
Temps yëpp la yow lay xalaat.
Ñu jàpp ma di ma woo.
Yëpp ci yow la nekk.
Bilaay.
Bilaay, nelawatuma. Yow lay xalaat, yow kese yaa.
Yoo, fii ko nama nama na la. Xam nga rek ñoom Ousmane Tine, ñoom Ibou Ndong jàpp ma di ma woo seen conteneur yi. Moo tax temps yëpp aw ma jot.
Mais gaawal na nga def fu la. Instant yi ni ma lay xalaatee ëpp na.
Waxal waay.
Billaay, defal yëfu mag nag, yëfu kilifa.
Hee, temps yi nag moom. Loolu sama xel ci la nekk nag.
Baaru.
Waaw, waaw. Loolu laay def.
Ba commencé xeetu nambale yeeg cuuraay yi.
Ah.
Ay, ëpp na.
Waay, ah.
Waa, xaaral ma kii tuuti woo sama xarit bi, ñu lay seet.
Ah. Wax nga dëgg, war naa leen xam nag.
Waaw, ma waxtaan ak ñoom.
War naa leen xam, waaw.
Ay ñëw.
Waaw, maa lay xaar. Rek. Ah. Yow lii kii jinne la wala lan la? Ay, jaar laa du kat, ay, ay, jaar laa du kat. Te ma ko falan fi. Jaar laa du kat. Ay, la ilaha. Am naa condition nag. Ay nag sonn na. Ah. Waaw, loolu baax na, war naa leen xam nag, war naa xam sa xarit, war naa xam sa xarit yi nag.
Waa, toogal yow nga xam naay.
War naa xam sa xarit, sa xarit moom.
War naa leen xam, war naa xam sa xarit nag moom.
Waaw, ñoo ngi ñëw.
Waaw, si la nekk nag.
Ah, tàng na de.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ah.
Waaye nag moom.
Fii xanaa nam la kese.
Jot bi moom moo bëriwul quoi.
Ma woon ne naa la gisaat ci àddina. Bilaay, doo ma ko woon de.
Waaye daa nag xam nga.
Xanaa nam bay jooy.
Ah.
Waa André, egg si leen. Waaye sama doom day yaa ngi nii. Maa la raw, bilaay maa la raw. Egg si leen toog. Waaw, egg si leen toog. Ah. Doom day ñëwal nii, kenn ku torop, ku de. Waaw, kii laa leen doon wax. Bilaay maa la raw. Kii mooy sama transitaire bi.
Ça va?
Waaw, yow bi nga xoolee kii ñaaw na de.
Dama lay.
Kii da ngaa xam.
May ma, may ma. Yow nee na kii kan la?
Sama transitaire bi la.
Ban transitaire?
Kii. Kii moo yore affaire avion yeeg yooyu. Avion lay liggéey, waaw.
Damay génne ay conteneur port, man maa koy génne.
Ah bon, kenn bi ne si fàtte woon naa ko.
Eh, yow bàyyi yooyu nag, commencé nga nag.
Dimbali leen, bàyyi leen ma.
Yow ruube ngay bàyyi. Ma amee sama lu baax rek nga yàqal ma ko nag, bàyyi loolu.
Ay jànq gay ngaay naa woon ne wala soxla kii, du ma ko soxla kii, ay silib lay jaay. Moom mi
Silib lan? Yow kii damay tuumaal de.
Yow yaa bon, yow looy xamee ne kii day jaay silib ba pare nga dem ma ko yow tamit.
Kii day tuumaalaate.
Loolu. Eh, dimbali ma, ay silib lay, yow doo jaay silib.
Fan la jaay silib? Man may transitaire génne. Yow xanaa laa jëm Ousmane Tine.
Wàccal, wàccal, jëlal li ci moom.
Wàcc fan?
Wàccal yow.
Yow ñii ñoo lay jaxase ak man.
Jugal, jugal.
Ñii ñoo lay jaxase ak man ñii.
Xamal naa ne ay silib ngay jaay sax. Eh, génnal laa la wax, génnal. Kii du ma ko. Jugal waay, looy xaar?
Yow saytaane nga yow. Yow saytaane nga yow. Saytaane nga yow, saytaane. Li ngay saytaane. Li nga say. Yow su ma la gënee.
Voilà, ñu seetaan beneen épisode boo xam ne mu ngi nekk li nga xam ne moom mooy seen liggéey di Fass Slip, saison 1 épisode 2. Mais balaa ñuy dem ci saison 1 épisode 2, saison 1 épisode 1, foofu la ñuy njëkkee. Yow Petit, ñu seetlu ne Petit, sa papa day jaay ay slip ci vidéo bi. Yow loolu gënalu la, génn nga, am na beneen xale boo xam ne gis nga ko ci mbedd mi, yaakaar ne war nga koo mën a aborder, mu xamal la ne sa papa mooy jaay slip ci mbedd mi, mu nekk lu la surprendre. Léegi man li ma bëggoon a xam mooy ban sentiment nga amoon ci biir pièce bi, bi nga xamante ne yow xale bi gis nga ko, bëgg nga ko, mu ne la léegi sama papa, sa papa yow day jaay slip. Lu tax nga déstabiliser wu foofu? Parce que man après man gëm naa ne amul métier bu ndaw quoi, y a pas de sot métier. Métier ak lu mu tuuti tuuti, bu fekkente ne nit ki sàccul, yaakaar naa ne métier boobu warees na cee mën a nekk. Mais loolu yow lan moo tax rek bi sa papa day jaay slip rek nga xam ko ci mbedd mi rek nga déstabiliser wu, lu tax?
Non, loolu tamit dama ci kii nii, dama ci sawar a wax. Waaw, te comme ni nga ko waxee léegi nii, waaw, dans la vie il y a pas de sot-métier. Waaw. Léegi noonu ci kii bi nag, ci vidéo boobu noonu. Day ndaw si daa ñëw, wax naa ak moom. Waaw, te aussi tamit fen naa ko. Waaw, te xam naa góor moom warta fen. Waaw. Léegi nag si la ma wax ne foo dëkk, ma ne ko si kër ñoom père ji bi. Aw nag comme ça nii di rafetal tur bi. Waaw, xam nga ne Pa Silip moom daa jekkut. Waaw.
Mais boobu xamoon nga ne sa papa mu ngi jaay silip, xamoon nga ko?
Non, xamoon naa ko.
Da nga ko bëggoon a réeral quoi.
Waaw.
Ci biir pièce bi quoi.
Xamoon naa ko.
Ok.
Te tamit xale yu jigéen ñi, avant tout d'abord, comme ça nii balaa nga leen di engagé, dañuy bëgg a xam si li ngay yëngu.
Ak foo dëkk ak foo bokk, maanaam ci ban famille nga bokk. Waaw, léegi nag xam naa ne xale bi de kaa xam avant. Waaw, aw nag ma ñëw si laa ko fen, mu ne ma Pa Silip. Waaw, aw nag Pa Silip moom, waaw, comme ça ni dem ma kaa wax insulté ma, looloo tax.
Mais loolu insulté wu la, parce que moom dafa wax rek ne sa papa mooy jaay silip, loolu dara nekku ci.
Non, waaw, mais après dama menacé.
Après daf laa wax ne du sa moroom, waroo ko aborder parce que yow sa papa day jaay silip, nangam nangam, xaw laa xeeb quoi. Mais léegi loolu lépp nga ñëw ci kër gi, nga dellu si ci kër gi, nga ne sa papa daf laa waroon a yëgal ne day jaay silip. Loolu soo ko yëgoon, xam nga comme yëg nga ko, mais yaa ngi ni fu mu toll nii yaa ngi bëgg a wane sa papa ne daf laa tooñ. Mais li ma bëgg xam, Petit, mooy yow yaa ngi wax sa papa ne bu la waxoon nga financé ko. Alors Petit, yow yaa ngi jàng, sa papa sax dégg naa ci vidéo bi, ah, mu naan la xamoo dara ba yaa ngi ko naan man maay jël ndàcc. Léegi Petit, yow yaa ngi jàng, amagoo dara, nga bëgg a financer sa papa wala dànq yeeg yeneen yoo nga ko doon wax foofu nga bëggoon a dugg ak moom pour mu dem wut métier bu mel noonu.
Non, xam nga jaay silib moom, waaw, naa si ñëwaat. Maa ngi jëlu ci tur bi. Waaw, te loolu moom ayut tamit, yére la. Comme yére yi nii.
Comme mbubb ak tubéy.
Waaw, voilà, damay ñëw foofu noonu tamit ci sa question bi. Xam nga, xamoon naa ko avant. Mais maanaam pression bi, dama kaa bëggoon a wàcc ci moom.
Ah, xam nga, parce que da nga am naqar ci mbedd bi quoi.
Voilà, loolu la.
Ok, donc pour nit ñi ne attention, nit ki génn ci mbedd bi mën na faa génn am naqar, ñëw ci kër gi, indi ko fi, mu indi fi coow. Bu ko nit ñi comprendrewul ne kii mën naa am dafa génn ci mbedd mi am naqar, ñëw bëgg koo xëpp, mën naa am ñu nekk ci di wax ba def lu ëpp. Aussi nit ki mën na am lu ko metti ci këram, génne ko ci mbedd mi, ah, dem fu muy liggéeyee, nangam nangam, yóbbu humeur boobu foofu, mu tax nit ñi, ah, buñ ko comprendrewul mën nañu jate ak moom ci loo xam ne mënoon na ñàkk. Loolu yëpp d'accord naa ci, mais damay ñëw ci Jibi. Jibi, man li ma la bëgg a laaj yow Jibi mooy joué ngeen pièce boo xam ne moom mooy Pa Silip. Ngeen def première, def deuxième épisode. Deuxième épisode bi ma gis ne élément moteur bi muy acteur principal bi di Pa Silip, moom dafa dem am benn xale bu mu bëgg. Waaw kay, boo bëggee nit kay, da nga kaa war a wax dëgg. Mais moom wax na xale bi ne transitaire la. Ah, malheureusement ay xaritam xam nañu ne moom slip lay jaay. Ñu ñëw fekk ko fi. Yàlla dogal ñu xamee foofu loolu ba ñu dàq ko, ngoro gi tas. Est-ce que nag léegi lan ban message ngeen bëggoon a jàllale ci épisode boobu?
Non, épisode boobu nag yaakaar naa suñ premier scénario, yaakaar naa épisode boobu moom moo ma ci gën a marqué quoi. Parce que li tax mooy dafa am benn message boo xam ne tey, wala benn leçon de morale boo xam ne dañ koo tënk ci biir.
Ci biir.
Waaw, xëy na nag am na ñoo xam ne tey affaire comédie bi rek lañ ciy xool, mais au fond am na leçon bu ci nekk. Muy lan? Maanaam lu dul dëgg du yàgg. Te nit ki lépp loo nekk ci àdduna, même bu fekkee da ngay for ay bant di ko jaay sax, da nga cee war a fier. Ku lay bëgg bëgg la ci loolu, ku la bëggul bàyyi la ci loolu nga dem. Waaw, c'est-à-dire comme li nga wax léegi Petit, y a pas de sot métier quoi. Li nga nekk fier ci, te aussi wax ko rek au moment où il le faut. Mais boo waxee loo xamante ne nekkul ci yow, boo buñ ko découvrir di nga ci am déception, di nga ñàkk sa valeur aussi. Léegi message boobu moom la ñuy véhiculer foofu. Waaw, maanaam nit Waaw, effectivement, épisode boobu, waaw.
biir saison. Am na yeneen épisode yu des ci boobu wala yooyu foofu lay yem, après da ngeen di dawal beneen?
Ñoo instant yi am na yoo xamante ne génnagul. Après Tabaski bi am na yeneen yuñ génne cinq voire six. Waa, dawal nañ ko, mais xam naa d'ici une semaine dina génn quoi, dina disponible. Waaw, mais épisode bi moom vraiment épisode bu ma neex la quoi. Parce que message boobu, comme li ma la wax léegi, nit da ngay fier ci li nga nekk. Waaw, premièrement. Waaw, deuxièmement mooy lu dul dëgg du yàgg. Xam nga moom moo ngi nii gëmloo gel bi ne transitaire la. Mais dans un point de seconde dëgg bi feeñ na, moom mujjee naa am gàcce, ñàkk na gel bi. Te xëy na bu waxoon li nekk ci moom, gel bi su ko noboon ci loolu ñu ànd bëggante te Yàlla tax.
Loolu yëpp.
Waaw, loolu ñun, waa, effectivement ñun bi ñu répété léegi ñun leçon de morale boobu.
Boobu ngeen gis.
Boobu lañ dugal ci biir. Parce que ñun dañoo bëgg épisode bi boo ko liiree rek nekk borom xel, di nga ci jàngee dara, di nga reetaan, sa coono wàcc, nga jàngee ci dara. Waaw, loolu la quoi dans l'ensemble.
Go Petit, yéen ñi nga xam ne yéen ay doxal li nga xam ne moom mooy la troupe Gat Comédie, Fu mu toll nii, li ma bëgg a xam, li ma bëgg nga wax ma, Petit, mooy yéen taxawal ngeen seen troupe léegi, yéen a ngi commencé di produire. Production boobu, yan jafe-jafe ngeen ci am en général?
Waaw, souvent tamit comme ça nii nga jël benn scénario di ko def si mbedd yi, xam nga, il fallait que xale yi dañ lay xel di topp.
Ah d'accord.
Waaw.
Ok, loolu jafe-jafe la.
Théâtre moom daa ne loo xam ne dafa jafe. Waaw, te aussi tamit saa yoo amee complexe moom, doo ko mën a jouer. Waaw, te tamit am na ñoo xamante ne dañuy tollu fee ne di la suivre. Waaw. Foofu noonu tamit am naa benn jàngat. Ndaxte si biir troupe bi moom, amut koo xamante ne dafa am complexe nii.
Gaa yëpp pare nañu quoi.
Waaw, pare.
Nekk au top.
Laa ñooy au top. Waaw, di ko pratiquer.
Dinaa ci xam dara su leen caméra Ngelmak TV yi toppee, dinaa ci xam dara acca.
Non, waa troupe bi moom ragaluñu caméra ndaxte miin nañ ko. Waaw.
Bëgg ngeen ma ñëw ci seen benn répétition rek, xëy xëy bett leen rek, ñëw fekk leen répétition? Ñeme ngeen loolu?
Ah oui.
Ah.
Pourquoi pas, su la neexee.
Aha.
Boo ñu surprendre aussi grawul de. On va le maintenir.
Xam ngeen actuellement ñu ngi ci jamono yi nawet.
Waaw.
Feebar paludisme, feebaru sibiru sonal nit ñi. Fu mu nekk nii ay Apollo moo ngi sonal nit ñi. Ah, fu mu nekk nii feebaru soj, yaram yu miti mu ngi sonal nit ñi, ba des fois sax nit ñi ñi xaw a am fit tuuti dañ naan loolu mooy corona bi. Est-ce que thème yooyu yéen a ngi xalaat nu ngeen ci defee sensibilisation?
Waaw, parce que d'ailleurs même am na la fois dernière, ça n'a pas fait une semaine, maa ngi doon waxtaan ak Jibi ci benn kii pour ñu dawal benn épisode boo xamante ne nii te wala benn album sax entière boo xamante ne peut-être dina def ay 5 wala 10 épisodes yooyu. Boo xam ne dañ koy dawal ngir sensibiliser waa dëkk bi ci propreté mbedd yi.
Waaw, salubrité bi.
Waaw, ak aussi xale yi nga xam ne peut-être dañuy dox ci na période nawet bi sans sol ay dàll. Waaw, ak xale yi nga xam ne xëy na dañuy romb mag ñi, duñ leen nuyu. Maanaam ay ñàkk manque de respect mag ñi. Romb mag war ko nuyu, nuyu woo ko. Comprendre nga? Ak comportement bi nga xamante ne nii tey père de famille ak mère de famille war nañ doxal envers seen xale yi pour ñu mën a mucc ci genre feebar yi nga xam ne day wàlle. Sa doom bu ñëwee nga ne ko raxasul fee, di jéem a xool fan lay fréquenter. Maanaam genre épisode yooyu nga xam ne maanaam tey doomu gaat bu ko seetaan, même boo nekkul woon koo xam ne da ngay jël en charge sa doom di ko toppatoo yenn yi, di nga ci jànge que ni ah, ñii kat wan nañ ma que ni xale nii ngay doxaleeg moom wala nii nga war a waxeek moom, ainsi de suite.
Xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi drogué wu, tux yamba beeg naan sàngara beeg yooyu, est-ce que yéen a ngi ciy xalaat?
Xam nga, affaire bi procédure la rek. Par exemple mën nga xalaat dara te doo ko mise en place. Comme xam nga instant yi nii, liñ dawal après Tabaski génnagul. Mais avant muy génn, bëgg nañ togg leneen loo xam ne comme li ma la doon wax léegi, sensibilisation. Léegi buñ paree ci loolu aussi, maanaam dinañ dawal loo xamante ne nii tey la place du jeune dans la société, maanaam jeune bi ban taxawaay la war a am ci société bi. Yow xam nga ne tey koo xamante ne nii day tux, di utiliser ay produits toxiques, di wàccee tubéyam, il n'est pas un bon exemple. Maanaam xaaruñu ko, nekkul modèle. Xaaruñu ci moom dans le futur mu nekk futur maire wala futur député. Voilà, effectivement. Donc ñun aussi, à travers notre troupe théâtrale Gaat Comédie, bëgguñu mu nekk loo xamante ne rek tey Ousseynou da koy seetaan wala Assane reetaan rek après tëdd nelaw. Non, non, dañu bëgg loo xamante ne nii tey Ousseynou bu ko seetaanee dina xam ne booy yi y a un message qu'il véhicule de temps en temps. Waaw, léegi nag loolu boo nekkee boroom xel, après boo ko liiree da nga ci jàngee lu bëree bëree bëri. Bu fekkoon da ngaa nekkoon jeune di utiliser cigarette, di nga ne ah, kon kay man mii li may def am na effet secondaire, wala dans le futur mën na ma xañ loo xamante ne statut social boo xam ne waroon naa ko mën a occuper ci dëkk bi te dootuñ ma considérer. Bu boobaa di nga am benn recul bu ndaw ci li nga doon def, nga xam ne c'est le côté négatif. Léegi aussi loolu yëpp ñu ngi nekk ci benn procédure boo xam ne dañ koy togg te yaakaar naa léegi mu pare daal, incha Allah. Waaw, léegi mu pare, ñu tegal leen ko sur la table, bu ko defee ñëpp ñëpp mën ci kontaan quoi.
Ngeen nekk Ñu ëpp ci yéen nekk ay élèves.
Vraiment, waaw.
Mel ni sax yow, je sais pas, étudiant nga wala yaa ngi door a am sa bac ren wala première année nga nekk.
Waaw.
Ñi ci des nekk ay élèves. Ah, ay jeunes daal, en tout cas ay xale yu ndaw. Ngeen dugg ci bëgg a yar seeni xale, ay seeni xale yu morom. Bëgg leen a jox ay messages yu fort ci comportement yoo xam ne war nañu koo bàyyi. Mission boobu, jàppoo ne mission impossible la wala?
Non, c'est pas impossible.
C'est pas impossible parce que c'est pas pour rien ñu doon dem école, parce que am na ñoo xam ne dañu jàpp ne xëy na école da ngay dem bindi rek indi ci kër gi. Non, non, dañuy dem école pour fonder fa ay famille yu bees, jàngee fa leneen loo xamante ne xëy na mën nga sol lu bizarre dem sa moroom boo xamante ne ni sax peut-être yéen a tolloo at wala moo la mag, mu ne la: "Booy, li nga def kat waroo koo def", ainsi de suite. Par exemple ay activités sportives yi wala yeneen activités yi nga xam ne école bi dañ koy organiser, yow ci say biir moroom da nga ciy jànge loo xamante ne nii tey da nga ko doon def te dootoo ko def wala daawoo ko def, di nga ko def, parce que leçon la boo xam ne da nga koo tiré ci say moroom. Par exemple tey ñu daje, ñëpp sol lu correct, man ma sol lu bizarre, man après damay sous-estimer sama bopp. Moom jàngal na ma te waxul, sama moroom la, jàngal na ma te waxul. Ñun nag, à travers cette vision boo xamante ne nii tey ñun aussi nous pouvons et nous devons être des ambassadeurs, comprendre nga? Ci loolu la ñuy dox pour que lépp loo xamante ne nii tey mën nañ ko échange ak suñu moroom wala sax koo xamante ne nii moo ñu ab ay at ci jamono, mën nañ ko échange ak moom pour mu servir ko, servira la ñu, parce que ñun aussi bu ñuy servir, on se sert nous-mêmes. Comme parce que booy contribuer ci développement Gat, ci sa bopp ngay contribuer, parce que nous on dit souvent: Gat, c'est nous dans nous.
C'est nous dans nous.
Waaw, donc su fekkee loolu la aussi, dañuy jël nangu rek jël charge bi, malgré nag métti na, parce que des fois dañuy dégg ay yenn trucs yu bizarre ci suuf. Mais Olof Njaay nee na boo yéeg ñuy sànni xeer, boo bëggee xeer bu ñëw nga for ko sànniwaat, doo egg. Da ngay yéeg rek, léegi di nga egg benn niveau boo xam ne xëy na xeer yi dootuñ la jot.
Dootuñ la jot.
Waaw, ñun foofu la ñuy doxee quoi.
Su ma la déggee, yéen bokk ngeen ci ñi gëm ne xale moo mën a yar xale moroomam. Parce que am na benn mag boo xam ne mos nañu bokk waxtaan sax, mu dem bay wax loolu. Bari na sax lu mu koy wax.
Dëgg la, dëgg.
Muy engagé xale yi ci ne nañu initier ay jàngale wala xeetu leneen, nit ki fu nekk fu mu ko mënee pour yar ay moroomam, ndax gën na yomb tey Jibi mën a wax ak moroomam bi nga xam ne toxicomane la. Mu ngi tux, mu ngi naan. Gën na yomb tey nga mun ko wax ne pourtant man li nga yor, 2000 francs yi nga yor, man am naa ko. Yow yaa ngi jël sa 2000 francs nga dem jënd ko loo xam ne day yàq sa santé, day yàq sa xam-xam, day yàq sa bopp.
Dëgg la.
Te loolu bokk na ci li gën a cher li nga xam ne moom la Yàlla jagle nit ki. Xam nga, yaakaar naa ne nit kooku mu dégg sa message boobu sax, xëy na mën na am mu gën a yomb imam bi ne ci jàkka ji di ko xutba, wala mu gën a yomb ci ustaas bi nekk ci daara ji di ko jàngale, wala sax borom kër gi nekk ci biir këram di ko wax ay doomam.
Dëgg la.
Ndax am na ci sax ñoo xam ne tey jii nii mën nañu dégg mag di wax. Parce que kooku bu may wax loolu, jot na sax ba naa dem sax ba egg ak moom ci effectivement moom lu mu wax noonu, man ànd naa ci te comprendre naa lu tax mu wax loolu. Ndax da ngay gis tey mag bu wax benn affaire loo xam ne lii lu ñu war a moytu la. Mu ne par exemple xale warul wàccee tubéyam. Mu wax ko benn booy ne: "Ah, pourtant bi muy doon xale de fii la nekkoon, ah, fu ne fecc na fa, fu ne dem na fa." Te loolu aussi mun na nekk, day am, day nekk dëgg. Parce que xëy na ci ginnaaw dëkk bi meloon na noo xam ne xëy na diine ji meluñu woon lu mu war a mel, yar gi, njàng mi, école bi bari fi woon ba nit ki xam lu mu war a xam. Mais tey jii nii toll nañ ci ère de numérisation, ère numérique, nga xam ne nit ki lu mu bëgg a xam mën na ko xam. Jibi mën na nekk fii di jàng école française, mais fekk na mu ngi jàngal boppam alxuraan, mu ngi jàngal boppam xam-xam ci yenn nouveau moyen de communication yi nga xam ne ñoom ñoo nekk à sa disposition. Bu yoree téléphone am rek, nekkul day dem YouTube seetaan ay caaxaan, mais lu dul mu ngi jàng alxuraan ci téléphone am, application yaa ngi fi nangam. Kooku bu ñëwee tey yëkkati baatam di wax ci li war a yar nit, yaakaar naa ne nit ñi, xale ci moom lay gën a comprendre ne effectivement kii lu mu ma wax dëgg la, parce que li may def ni moom mën na ko. Mais lu tax tànnul yoon boobu?
Dëgg la.
Mën na xool dem waxtaan ak njëginaayam, xam ne kon il a le droit et il doit changer. Mu changer, loolu yëpp mën na am. Kon su ma déggee sa message, loolu ngeen bëgg a, loolu moo nekk seen engagement, moo nekk seen gis-gis par rapport ak à la jeunesse. Mais damay dellu si ci góor gi. Góor gi, yéen xale yi, est-ce que Gat Comedy bu ngeen koy samp pour def li nga xam ne moom mooy seen ay vidéo, li nga xam ne moom mooy seen ay vidéo, xaalis ngeen ci wut wala lan ngeen ci wut?
Non, ñun moom defuñu pour kii ni xaalis. Waaw, defuñu pour xaalis, defuñu tamit pour di kii ni mën a fayee ko ëllëg. Waaw, tamit li ñu def moom Dañ koy def à la lettre. Maanaam boog ñun dañoo bëgg a yee ndaw ñi comme ni kii nii waxee, Jib Sarr mi nii. Waaw, te tamit société bi léegi daa toll foo xamante ne c'est gravissime. Waaw, tamit am na jeunes yoo xamante tamit dañoo war a changer seeni comportement. Waaw, te am na tamit parents yoo xamante ni tamit ñoo war a jël seeni propre responsabilité pour mën leen a maintenir. Waaw, maanaam teg leen ci axe, ndaxte comme ni ko Jib Sarr waxee, xale moo yar kii nii moroomam, xale wu moroomam. Waaw, léegi nag foofu noonu il fallait que parents yi dugal seeni loxo ci biir. Waaw.
Jërëjëf.
Te avant tout d'abord nit ki moom li mu am mooy yaayam, baayam, ay mbokkam. Waaw.
Ok, émission bi yaakaar naa léegi mu jeex takk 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 nag, parce que xam ngeen ne wax dëgg yàgg nañ fi daanaka 21 heures et quelque ba léegi ñoo ngi ci plateau bi ak yéen. Jibi, yow la ñuy bàyyi nga def sa dernier mot, nga tàggatoo ak ñi lay seetaan ci Ngelmak TV.
Ok, donc Ousseynou, ñu ngi remercier waat bu baax waa Ngelmak TV, di jaarale aussi remerciement bi ci sa loxo ak ñëpp ñi nga xamante ne nii tey ñu ngi biir Ngelmak TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax encore une fois, di rafetlu invitation bi, di leen ñaanal aussi fi nga xam ne foofu lañ teg seen bët ne yal na Yàlla def lu kawe seen njort, incha Allah. Yàlla mën na ko, yal na ko def. Comme ni ma ko defee, comme ni ma ko waxee au début rek, ki la invité mooy ki la considéré, parce que nit ñi bëri fii dëkk bi, am na ay autorité, am na aussi ñoo xamante ne nii tey bu ñu waxee ñoom la ñuy gën a déglu ko ñun, mais le fait que ngeen taamuñu invité ñu, ñu ngi leen ci remercier bu baax aussi. Di remercier waat ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers Facebook ak statut WhatsApp et tout ça. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen xamal ne aussi nee nañ ku mënul fecc mën a tàccu, ku mënul yéeg aussi mën a bës ku daanu, puisque yéen a toog de temps en temps di wootee, di ñu suivre, bàyyi seen yitte yëpp, nekk juste pour xam ci li ñuy liggéey sur le plateau. Ñu leen ci remercier bu baax encore une fois aussi. Kontaan nañ ci ñëpp daal dans l'ensemble. Remercier aussi au passage waa membre waa Gaat Comédie yëpp nga xam ne bëggoon nañu teew te temps bi wala lieu bi ñu nekk mayu leen ko. Ñu ngi leen di remercier bu baax aussi, di leen joxaale seen nuyoo aussi. Kontaan nañ ci ñëpp maam, vraiment.
Merci beaucoup. Kan ngay ñëwaat wala foofu nga ko yemale?
Nuyu ñaan naa ñëpp daal, parce que bugguma kii lim, parce que damay bañ a fàtte. Mais teg naa lépp taal ci loxo ji bi, moom mi nga xamante ne nii moom moo njëkk a xalaat idée bi. Vraiment.
Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko rek, après ñu jeexal ak moom.
Waaw.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, yow la kan ak fan ngay wootee?
Jibi Péré bi commune Comédie.
Ah, Jibi.
Oui.
Waaw Jibi, ñu ngi kontaan ci yow.
Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Jibi nag, waa Gaat ñëpp ñu ngi la doon xaar ci plateau bi, Jibi ñëwoo.
Waaw, loolu moom amoon naa yéene trop pour toog plateau bi ci bés bi. Waaye xam nga rek Yàlla di dogal moom mooy loolu. Waaw moom, mais maa ngi kontaane waa Ngelmak TV. Di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Di bëggee sama gars yi Jib Sarr ak Petit moomu. Ak yeneen gars yi yëpp xam ne ñooñu vraiment amoon nañ yéene, ñoom ñëpp ñu ngi may woo, amoon nañ yéene vraiment toog ci plateau bi tey. Mais xam nga rek Yàlla ni muy dogalee moom kenn jàmm mënu fa accéder quoi. Waaw, loolu moo war a def maa leen bëggee, di leen kontaane, di kontaan bu baax, sama xol moo fees quoi. Di bëggee ñi fi jot a woote yëpp, vraiment maa ngi kontaan si waa Gat, vraiment ma gis seen taxawaay ci waa Gat Comédie. Ok, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm gars yi yëpp, vraiment dama kontaan bu mënu ma wax quoi. Vraiment maa ngi leen kontaan. Di bu baax a baax.
Jibi, yow balaa ma laa bàyyi. Jibi, damaa bëggoon nga wax ma Gaat Comédie. Nan nga def ba samp ko ba am mbooloo mi nga ci am?
Gat Comédie nag, bon, benn initiative la boo xam dafa nekk sama xel.
Jibi, yëkkatil baat bi tuuti.
Bon, waaw, Gat Comédie dafa nekk initiative boo xam ne dafa nekkoon sama xel.
Bon, ñun dañu yàgg bëgg théâtre quoi. Ñun dañu yàgg théâtre depuis école primaire. Ma ko bon, ci laa woo Sarr moomu nekk sa wet. Ma expliqué ko affaire bi. Mu ne mu jox ma vraiment rafetlu ko. Waaw, mu ne ma après jox ma ay personnages yoo xamante ne ku ci mel ni Abdou Fall. Ko wax ko affaire bi. Vraiment gars yi yëpp vraiment ak ñeneen ñoo xam ne aussi dañuy ñëw ne man dañu bëgg a bokk, ma xool leen, xool seen talent, xam ne ñii bëgg nañ te mën nañ xool ci ay action yi. Bëgg nañu liggéey ak man quoi.
Ok.
Vraiment booy moom ay booy yu am na trop mais nag, mais alhamdulilah quoi. Mais noonu lañ def ba créer suñu troupe, dawal suñu épisode. Te loolu la quoi. Noonu lañ def ba créer suñu troupe daal.
Waaw, merci beaucoup Djibi, merci beaucoup Djibi. Merci.
Maa ngi leen di kontaan bu baax.
Aca, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Waaw, sama gars yi.
Ok, amul problème Djibi, jaajëf, ñu ngi lay kontaane bu baax Djibi, mais ñu ngi lay kontaane bu baax Djibi, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, mais ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy bàyyi ki nga xam ne moom mooy Petit mu tàggatoo. Aca Petit, Petit tàggatool, Petit tàggatool.
Waaw, ok gars yi, gis ngeen ko, émission baa ngi noonu. Waaw.
Petit, yëkkati sa baat bi nag. Petit, yow dafa mel ni da nga xaw a ragal affaire yi de, ah.
Non, du question ragal sax.
Mais da ngay wax bu baax nag, Petit.
Waaw, ziar naa tamit ñi ma doon seetaan yëpp, ziar naa, maa leen di remercier. Waaw, di remercier tamit Jibi au passage. Waaw, wax dëgg moom jàpp na si moom. Waaw, tamit moom maa ngi nuyu gaa yi woote fii nii yëpp, maa ngi leen di nuyu, waaw. Tamit ku lim moom da ngay juum mbaa doo motal. Waaw, peut-être yow mi tamit ziar naa la ak suñu caméraman bi. Waaw, ak suñu papa may ngañ te waaw. Ziar naa bu baax. Waaw, am naa maa ngi ko may tous les gâteaux daal, maa ngi leen koy may. Waaw, te tamit leen di wax ñu gën a suudewu. Waaw, maanaam c'est l'union qui fait la force. Waaw, tamit ñu gën a kii nii quoi, bàyyante xel suñu biir. Waaw, gën a jàppalante. Waaw, pour kii nii jëm kanam Gaat. Waaw, lu ñu def daal ñu ngi koy def ngir waa Gaat. Ak ngir loo xamante ne day mën a jëmale réew mi si kanam. Waaw, vraiment ñuy rafetlu teewaay bi tamit. Waaw.
Voilà, mu nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Gaat Comédie ci émission Tribune des jeunes ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa comédie Gaat Comédie, waa Gaat Comédie. Voilà, mu nekkoon nag seen émission Tribune donc des jeunes, ñu di leen ci dalal. Wax dëgg mu nekkoon émission bu am solo. Ñuy sant di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci li nga xam ne moom moo nekk ci suñu page Facebook di Ngelmak Média, di ñu topp ci aussi Ngelmak TV. Mu nekk nag vraiment émission boo xam ne bu ama am solo la woon, ñu di ci am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax, ndax xam ngeen ne lii nga xam ne moom la ñuy def muy théâtre dafa nekk lu am solo ci maanaam développement, parce que ay message de sensibilisation ñoo ci nekk, yee ndaw ñi, gën a jox mag ñi seen place ci société bi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a ànd ensemble pour un Gat meilleur. Ñuy remercier suñu partenaire, di ko jaajëfal, muy FA Resto.
Wax dëgg woote na, dugg na ci ligne bi, xam naa leboon na tur bi, mais man bu mu waxee rek man xam naa ne kooku c'est la grande restauratrice, la reine de FA Resto, di madame Gaye Fatou Top. Ñu di ko sant bu baax, di sant waa ADI Production, nga xam ne àndoon nañu ak ñoom ci benn gala de lutte bu mag a mag a mag, di ñenn ci suñu ay partenaires. Di remercier également ñi nga xam ne ñoom ñooy la jeunesse de Gat Gallo, nga xam ne àndoon nañu ak ñoom aussi ci benn ngel séeréer bu neex a neex a neex. Di également sant ak a nuyu, di remercier également l'amicale des élèves étudiants de Gat. Ñoom tamit vraiment àndoon nañu ci ak ñoom ci programme bu am solo, muy préparation bac bi ak BFEM bi, couvrir ko. Seen assemblée générale bi aussi ñun ñoo ko couvrir. Di remercier le groupe Gat Bokk Xalaat à travers son coordinateur Aline Badara, nga xam ne vraiment matériel yi nga xam ne ñoom ñoo tax liggéey bi vraiment commencé di mel nii muy mel, yaakaar naa ne ci moom la démarré. Te am na ay surprise yoo xam ne doomu dëkk bi xam naa dinañu ko indi waxtaane ko, wante bëgguma cee dugg ndax dafa am loo xam ne mu ngi ñëw, te bu ñëwee gars yi dinañu kontaan. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte di ànd ak suñu technicien maison, di sama papa Assane Thiam, jinne caméraman bi, mais du feeñ ndeysaan. Suñu doyen Ngañ, nga xam ne image yi saa yu ñu rafetee rek moom moo ne ci ginnaaw di wax ne def leen lii, wax leen nii, ndax ku ko xam xam ne moom ci média la yàgg, ci audiovisuel la yàgg, ci wàllu photo album ak li nga xam ne moom mooy vidéo mariage. Te loolu bi Ngelmak TV ñëwee, da ko jël ubbi ko boole ko ci liggéey bi, teewul mu yor li nga xam ne beneen volet bala muy album photo yi ak yeneen yi. Kon yaakaar naa ne loolu moom moo nekk li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Di sant suñu ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay agent di liggéey ak ñun, muy ñoom Moussa Diouf, borom Tribune des Jeunes, parce que moom moom émission bi xam naa dafa xaw a jàpp rek moo tax ma animel ko. Ñoom Badou Boy, nga xam ne moom moo war a animer émission sport, Lamine Mbuub, ñu koy sant aussi moom borom na leer fii ci Ngelmak TV. Di sant Serigne Faye, le directeur général de Ngelmak FM, di sant ñoom Abdou Ndiaye ak ñoom Lamine ñi nga xam ne ñoom ñooy jinne réalisateurs yi, nga xam ne saa yu image yi rafetee, ñu liggéey liggéey bu rafet bi, ñoom ñoo ne ci ginnaaw ànd ci ak seen mag, seen papa Assane Thiam. Kon yaakaar naa mbokk yi fii la ñuy tëjee émission bi, di tàggatoo, di jox waa Gat Comedy rendez-vous lu yàggul dara nag ci le programme Vactois, parce que je pense que dégg ngeen programme boobu, muy le programme de compétition de vacances de Ngelmak TV, ñu tuddee ko Vactois, nga xam ne am na ay volets yu am na sport, am na course ci sport bi, am na course nit, am na relais, am na récitalu Coran, am na plaidoirie ci wàllu français, anglais ak li nga xam ne moom mooy wolof ak séeréer, am na théâtre, am na gymnastique, am na démonstration ci arts martiaux yi, am na petit camp, am na jonglage ballon, am na tir au but. Yooyu yëpp am na ci compétition yi. Compétition bi boo ci bëggee bokk, da ngay inscrire ci Assane Thiam wala nga inscrire ci man par WhatsApp, wala nga dem ci place u Assane Thiam ci dispensaire bi, wala man soo ma wooyee, wala nga woo Assane, wala nga yónnee ko message WhatsApp. Yooyu yëpp di nga mën a participer ci li nga xam ne moom mooy le programme Vactois. Bu ko defee, bu dee compétition de groupe yi nga xam ne relais la, wala théâtre, wala li nga xam ne moom mooy petit camp, wala tir au but, yooyu yëpp ay compétition de groupe la. Yooyu noonu yaa ngi inscrire, groupe bi mu ngi inscrire 2000 francs, ba mu des petit camp. Petit camp moom, comment dire, série tir au but bokk, série tir au but moom 1500 la. Bu ko defee, bu dee yenn compétition individuelle yi, yooyu noonu da ngay bindu 2000 francs. Course mbaam bi aussi dina am, course mbaam aussi dina am. Yooyu aussi mbaam bu bëgg a inscrire, da ngay inscrire 1000 francs. Donc noonu la demee, muy li ñuy tàggatoo ak yéen ci Tribune des Jeunes, ba beneen yoon ci beneen numéro. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox daje beneen yoon ak beneen numéro ci Ngelmak TV dans la rubrique Tribune des Jeunes. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gaay, sama gaay.